C'est l'importation qui le capte. Mais mënuñu nem ñi dañuy nekk importateur, baykat, entrepreneur, lu nekk mënoo ko nekk. Il faut nga def.
Dañ bëgg wax ni une organisation bu mel ni UNACOIS quand même.
UNACOIS, y a des Baykat yu mag a mag, y a des importateurs yu am ay tool.
Du manqué. Oui.
Am na ñu am ay usines boo demee ba Mbaan, am feneen, am na ñu am ay usines.
Taxul importation bi wàññeeku, foofu la ñuy waxee.
Je peux dire, j'ai un actionnaire boo xam ne il est actionnaire ci usine bi may defar Tivaouane. Aujourd'hui, boo demee ba Mbaan, am na fa plus de 500 hectares. Il a commencé à récolter. Dafa melul comme man di communiquer rek, solo laa koy tooñ ko, mais li ngay def, il faut le montrer. Il a cultivé plus de 30 hectares nii ci wàllu tomate, def na soble, def na lépp, te mi ngi nii di waaj a dugal pomme de terre, dugalaat lépp di préparer.
Kon satisfaction total ngay jox gouvernement bi, en tout cas ci orientation bi jamono ji jëm ci wàllu dund.
Man li ma gëm, dund bi gën na mën a wàññi. Ceeb laa wax, dama wax ni suukar moo ci war a topp. Et man, je sais que bu ma nee suukar moo ci war a topp, suukar bi ñuy jaayee 600 et quelques francs, war nañ mën a waxtaan ba nga xam ni du romb 600 francs wala 550.
Waaye léeg-léeg ñu làkk ko daal di yokk, wala nga dem ci boutique ñu ne la dañu ko denc parce que lii ak lii ak lii luy andi loolu.
Ah, dund nañ ko.
Loolu amul de. Xam nga lan mooy problème bi? Sénégal dafa am benn usine bu fi nekk di defar suukar. Dañ ko war a protéger, muy la compagnie sucrière. S'il donne les chiffres exacts de ses récoltes et de son produit, dañ ko war a protéger. Bu compagnie sucrière produire ba pare, ba jaay production, ñu ubbi importation bi. Mais qu'il nous donne nag les chiffres exacts et réels. Mais ñu bàyyi xel ni Sénégal toll yëpp, benn buntu mënu ko suukar. Soo déggee ma ni benn buntu mënu ko suukar, mooy benn usine mënul satisfaire les 18 millions de Sénégalais yëpp. Nañ ko protéger de, mais ñoom it ñoo war a am reconnaissance envers l'État, nga xam ne effort yi muy def yëpp pour mën leen protéger. Ñoom mënuñu satisfaire toute la population sénégalaise. Ñu ubbi nag ay bunt, ndax Sénégal ku leen bëgg a jox suukar xajul compagnie sucrière di ko defaree Richard Toll, di ko fa transporter, di ko indi Dakar, war ko yóbbu Ziguinchor, war ko yóbbu Tamba, war ko yóbbu fu nekk. C'est bien beau de protéger la compagnie sucrière, mais attanu ko. Loolu mooy waral léeg-léeg suukar di manquer par point et coin, parce que benn commerçant bi nga xam ne day jënd camion suukar à Richard Toll, def ci plus de vingt et quelques millions, nga ñëw ngeen ko am ci 100 000 francs wala 200 000 francs, du ko jaral. Il préfère vendre d'autres produits. Loolu moo tax muy manqué. Su importation ubbee nag, suukar bu jógee ba Brésil, nga fayal ko assurance, fayal ko transport, fayal ko ay droits de douane diminués par l'État, nga mën ko dugal ci marché bi, mu gën a yomb fuuf suukar bi jógee Richard Toll. Kon y a problème. Su boobaa importer day gën a jaadu que produire.
Que produire.
Waaw, ministre bi itam jël na ndogal.
Tu as compris li ma wax?
Oui, bien sûr.
Suukar bi jógee Brésil, damay fay transport.
Paradoxe bu doy waar la.
Loolu la ñuy wax CIF, maanaam coût fret et assurance. Indi ko port Dakar, état bi fixé ma benn tarif ni ma dédouané ko ci nangam, ma fayal ko dédouanement, jaay ko mu gën a yomb suukar bi jógee Richard Toll. Loolu dafa laaj réflexion. On doit protéger nos industries, mais nag su fekkee ni prix bi ñuy jaay askan bi yomb na trop, ndax benn industrie rek waruñu ko favoriser muy jaay prix bu cher. Su fekkee ne ay coût de production am dafa cher, nañ ko xool nuñ ko jàppalee ba coût de production am baissé pour mu mën a méngoo suukar bi jóge Brésil wala bi jóge feneen, mu gën a yomb.
Wax nga ko léegi ne wàññi nañu njëg yi, yaa ngi koy dëggal, waaye dañu gis tam ministre bi jël ay ndaw, maanaam ay volontaires yoo xam ne dañuy nekk ci coin ak recoin yi, di xool njëg yi nga xam ne ndax la ñu digle ña nga koy jaay. Noonu ko jàngate?
Non, loolu man wax naa ko sax ci live bi ma doon wax keroog, c'est-à-dire ay njëg soo suñu fexee ba mu wàcc, yow yaa ko war a protéger, wàcc sur le terrain, def contrôle. Contrôle nag ne veut pas dire que ni dañ naan la confiance n'exclut pas le contrôle.
Le contrôle.
Boutiquier yi nga contrôler ko, ça ne veut pas dire que boutiquier yëpp dañuy def naka sulu noonu. Am na boutiquier sax yu génn di wax ni waruma génn seen secret, naan prix bi la ñu war a jaayee, mais c'est normal. Adduna bi fi mu toll dara waratul a lëndëm.
Fi mu nekk yaa ngi génne secret yu bari sax.
Waaw, léegi nag li xew mooy 1000 volontaires yooyu, création d'emploi la. C'est important ñu contrôler prix yi. Man Aziz, su ma leen def naka su dul noonu, ñu dal suma kaw. Su ko boutiquier bi dee def tam, ñu dal ci kawam, ba ñëpp ànd teg jub jubal jubanti boobu mu mën a nekk en marche. Man loolu laa wax, te loolu rafetlu nañ ko. Beneen bi ci des, Il faut que, comme ni nga ko waxee, ñun le secteur privé, li état bi war a def, ñu jëm ci les boutiques témoins, li ñu war a indiwaat mooy les anciens Sonadis.
Annoncé woon nañu ko.
Sonadis Dafa mel ni moom la de.
Actuellement nag dafa jot. Man de maa ngi lancé un appel au ministre du commerce. Man je suis prêt pour def ko, su fekkee ni mën nañ ma ci accompagner. Premier échantillon bi nag, man Guédiawaye laa ko bëgg a def. Créé fa benn boutique bu mag, parce que Guédiawaye laa juddoo, fa laa dëkk. Man boutique témoin bi ma bëgg, Guédiawaye laa bëgg mu am première boutique témoin biy jaay lu gën a yomb, lu gën a moins cher, ba population Guédiawaye di mën a dunde dundin bu yomb. Te loolu c'est important.
Oui, dafa mel ni sursaut patriotique bi ñuy wax ni moo yeewu, parce que yaa ngi wax sànq ni gis nga challenge yi ci boutique yi di wane lu gën a yomb ak yooyu boo ko booleeg initiative yi, war nañu mën a yegg kon ci réew moo xam te dund bi dafay
Non, dina gën a yomb. Xam nga tey dund bi, bu fekkee ne état bi dañu comprendre, xam nañ ni am na lu bari loo xam ne suñ ko tegee ci kaw dund bi dafay cher, muy taxi yi, génne yenn goulot d'étranglement yi nekkoon ci diggante yi, ba nga xam ni li ku ne lii sa yelleef ñu jox la ko, nga mën a indi produit bi ñi war a bay bay. Gis nga pomme de terre bi nekk ci àll bi. Heure bi daaw saaku pomme de terre da daan egg 15 000, tey yaa ngi dégg ay 7000. Kii borom kër la. Kañ nga gëj a dégg ci Sénégal ay saaku ndugg 15 kilos ndugg ñu la koy jaay ay 5000 francs?
5000, 7000.
Ci ban monde nga mës a nekk ba gis kuy jaay ndugg di ko live?
Ma ngi koy laaj de, Mami Cobra.
Mami Cobra.
Ay Mami Cobra, ñu ngi leen encouragé, jeunes yu mel noonu. Léegi dañ lay live ndugg 15 kilos ndugg, am supame, pomme, am lépp ci biir, ñu la koy jaay 7000 ak 6000 ak livré la. Créé nañ ci emploi ngir booy livreur yi. Fexe nañ ba baykat yi ñu ngi écouler seen produit.
Produit.
Borom kër yi ñu ngi koy jënd anam bu yomb. Ren de demagoo ba def benn reportage ci marché bi, dégg ñu ni dafa am lu manqué. Wax dëgg Yàlla, loolu góorgóorlu la.
Waaw Aziz, ku wax dund bu yomb itam wax dëkkukaay. Xam nga yaa ngi yëngu ci wàllu immobilier. Te bu ñu waxee dëkkuwaay, xam itam metti na te itam cher na. Ndax ni ngay def di ko xelal wala nga koy waxtaanee ak ñi yore wàllum commerce ak yooyu, yaa ngi koy xalaat pour nit ñi mën a am dëkkuwaay yoo xam ne dina xaw a adapté tuuti ak seen koom?
Waaw, dëkkukaay moom cher na, cherul. Xam nga li ñuy wax, la vie est un choix. Problème bi ñu am Sénégal rek, man damay am sama budget, war a dem dëkk Géejawaay wala dëkk Pikine, bàyyi fa appartement wu Géejawaay wala logement Géejawaay, ni maa ngi jëm Almadi. Fekk man fa ma dëkk war naa fa am appartement wu 200 000, ma dem ci zone boo xam ne war naa fa fay 1 million. Tout le temps damay wax naan dafa cher, mais état bi war na def effort ci logements sociaux yi. Logements sociaux itam, nañu xool les vrais acteurs de l'immobilier qui ont des références, ñu jox leen ko, bañ a jël suuf si jox ko ay nit pour ñu def logements sociaux, ñu mujj def ay logements spéciaux di ko jaay. Loolu aussi ñu ngi leen ci bàyyiloo xel. Nañu xool les vrais acteurs, ñi nga xam ni loolu mooy seen métier, ñu jox leen la terre qu'il faut, ñu construire que des bâtiments de moyen coût pour askan bi mën ko jël. Bu ñu dematee aussi fenn di ko dagg, moo xam Thiès la, Guédiawaye, fu nekk, nañu xool ña dëkk ca gox ba, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, te amaguñu fu ñu dëkk, ñu recenser leen te kër war ci ñoom, ñu jox leen ko. Waaye.